Te nañu gën a rafetal rek, ku si nekk def la nga xam moom moo la war. Ki war a def liggéeyam def liggéeyam ca na ko yoon mayee, ki war a joxe respect également joxe respect. Voilà, bu ko defee ku si nekk di nga mën a nekk si jàmm sans pour autant nga offensé kenn ca la nga xam te ne moom lay def wala ca la nga xam te moo di ca dundam ak yeneen ak yeneen. Jërëjëf Daouda Djigal, ñu wëyal waxtaan yu ba tey, xëy na bile pa ñu wax ci lu jëm ci mbirum li nga xam te ne moom moo di ndaje ma ñi opposition bi defoon démb ci lu jëm ci la nga xam te moo di conclusion yi génnoon ci li nga xam te ne moo di ci dialogue national bi lee, dialogue national bi nga xam te ne moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko daal di woote woon niki 28 ci weeru mai bi ñu génn. Ñu gis ne déjà li nga xamante ne moom moo di opposition bi d'abord ci ndorteel la dañoo xaajaloo woon, am ñoo xamante ne ñoom jot nañ fa daal di dem wuyu ji, am ñeneen ñoo xamante ne ñoom li ni mel jotuñ ko woon a daal di def. Waaye gis nañu démb ña nga xam te ñoom ñoo fa demoon ñu woote ndaje di wax ci par rapport ak rapport yi nga xam te ne moo di rapport provisoire yi ñu defoon jébbal ko ki nga xam te moo di njiitu réew mi. Commission ba si nekk na nga ko defoon, ñoom ñu ne d'abord ci bu ñu ñëwee ci li nga xam te moom la ñu ñàkk déggoo ca mbir yooyu, bokk na si lu jëm ci cumul de mandat yi ak li nga xam te moo di statut de l'opposition et de son chef, waaye également article yi nga xam te ne moom la ñuy wax ay article liberticide ak li nga xam te l'exercice des libertés publiques. Ñu ne yooyee daanaka déggoowuñ ci woon, waaye ñoom ñuy joxoñaat baaraamu tuuma ne yenn ci ay proposition yoo xam te ne ci jamono ji Pastef nekk woon ci opposition bi da ko doon def, waaye bi ñëwee ba ci li nga xam te moo di ca nguur gi mel na ne dañ cee amal deltu ginnaaw, maanaam dañ cee bëgg a génnaat ci selon ñoom nañ ko waxee. Ba tax jamono ji ñoom ñoo ngay woo njiitu réew mi ngir mu woote waat def ab kuréel goo xamante ne daal fa la ñuy càmbaraate li nga xamante ne non, xam naa ne rapport yi rek lañu bëgg ñu daal di ko ñu toogaat ñu def ab kuréel goo xamante ne moom mooy topp li nga xam te moo di jëfe gi nga xam te moom la ñu war a jëf li nga xam te moo di point yooyu ñu daal di déggoo woon.
Bëggaatee dialogue.
Jàngat li ndax lii lee dañ ko mën a jàppee ab pression, une sorte de pression boo xamante ne sorte de pression bu ñu bëgg a teg ci xëy na ci njiitu réew mi ngir mu appliquer li nga xam te moom mbir moomee, donte moom njiitu réew mi da ca bés buñ ko doon ubbi sax waxoon na ne bépp point boo xam te ne déggoo nañ fa woon dinañ ko jëfee ca na nga xam te ne na mu waree. Seen sortie démb bi noo ko jàngatee ak xëy na ña nga xam te ne ñoo fa daje woon?
Surtout politicien, parce que bu ñu defee dialogue ba pare te kii di président bi nee woon na leen lépp loo leen déggoo dama ko fay jël, xel mën na cee dal. Léegi nag li ngeen déggewul, président bi mooy toog jël ci ay décision. Jox naa leen ngir ngeen xalaat. Boo leen xalaatee li ëpp li majorité bi jël, bu la ñëwee ma doxal ko. Loo leen d'accord, njiit bi mën na toog jël ci ay décision. Ah Amet, maanaam Diomaye dafa nekk président wu sénégalais yëpp, waaye bu toppoon les 54% dialogue du am te gëmm dina dóor. Te bu defee kenn du ne li mu def jaar yoon, parce que lépp si lu jaar yoon lay tegu. Li fi jaar yoon dafa bëri, te moom mu am mën a joxe ay ndigal ne teg leen ko ci yoon. Te li tax lu muy bañ mooy bu ko tegoon ci yoon ñu ne réew moom état de droit amu fa, jaay doole moo fa am wala ab dictateur a fa ne. Yii yëpp nag le président bi jël ko tegee ne ngir ñu bañ a argument yooyu am argument yooyu ne leen kaay la ñu toog waxtaanee réew mi. Tey li ñuy def moo di bëgg nañ jiitu président bi benn sorte pression, beneen bi bëgg nañ jiitu ngir président bi yenn décision yi bu ko naree jël après mu reculer si. Démb li doon wax du opposition moo doon wax, APR moo doon wax.
Affaire kay bokkuñ fa woon parce que ñoom demuñu woon ci kii bi, ñoom ñëwuñu woon sax ci ca ndaje ma.
Ok, jàppal ne gisoo fa jëmmi APR, yow waxal lool rek.
Waaw, moo tax ma ne ñoom ñëwuñu woon ndax bokkuñu woon ci ndaje mi.
Argument yi ñu utiliser wala li Diane Fadaw utiliser ay argument wu APR la.
Amet, yow fii nga toll, gars yi weesu nañ, gars yi ñoo ngi feneen. Piccang ca kaw, xel baa ngi ca suuf. Macky dafa am ñu ko représenté ca dialogue boobu. Ñenn ñi seen coalition bi day continuer di wéy di am ba tey. Ay ndawu Macky Sall lañ. Ci bëri na ci ay points yu ñu jubóowul. Li tax ñu bëri jubóowuñu ca décision la yoo xam ne tey sawaay dama xool ñan ñoo ko nangul. Léegi dialogue lan la amal ak Moustapha Diakhaté mi jàpp? Lu ñu wax dialogue, loolu lañ naan ñoom loolu lañ tuddee dialogue. Mooy liberté. Liberté boo xam ne kenn ku ne war na joxe xalaatam. Neen lii dañ ko waxtaanee woon, bi ñuy waxtaanee ak Diomaye da leen waxoon ne dootuñu fi jàppati nit. Ñoom nee neen waruñoo jàpp Moustapha Diakhaté ak li mu wax, ñoom nañ ko dem waxe ci seen waa kër rek xool. Jigéen ñi am Amet amoo opposition. Ñii ci ab caaxaan dong lañu ne, moo di dëgg. Lii bokkul ci liberté d'expression, bokkul ci état de droit, bokkul ci démocratie. Ak magum jëmm bu toog jël ab njiitum réew wax wax ju reewande, ñu jàpp ko, ngeen ne noonu lu tax ñu jàpp ko, loolu yépp ab askan la. Ñii mérité wu ñu chef de l'opposition, mooy wax ji, dañ ko mérité wul. Ñii ñoo mérité wul ñu jël suñu xaalis bi di ko jox ab nit ñu naan kooku mooy le chef de l'opposition. Doxew ñu ko, wanew ñu ko, amul dara yi responsable yu ñu doxee. Ñoom daal leen lañu bëgg nga xàllal leen yoon bi ñu mën a saaga, nga xàllal yoon bi article 80 tegee fu ñu bëgg a def li ñuy def, nga xàllal leen article 254 ñu bëgg a def. Ñii maanaam leen lee leen yitteel mooy lépp luy protéger président bi, ngir Yàlla président bi ba ko ngir ñu lay mën a saaga, ngir ñu mën a manifester nu ñu neexee, ngir ñu bëgg jëm ca kaw heure bu ñu bëggee. Li ñu bëgg mooy président bi daal mbubu bi nga sol dindi ko, maanaam mbubum président bi la bëgg ñu dindi. Diomaye nekk ab simple citoyen ni ñoom, ñu mën a wax Diomaye lu leen neex. Ñoom li yooyu seen dialogue. Lenn laa mën a wax mooy liñ jàppee dialogue wala état de droit wala liberté kii du encore une fois day définir ay saaga ak wax wax ju ñaaw. Ku wax ñu jàpp tëj. Ñoom ñaataa fare ci kujje bi boobu ak tey bu ñu waxee jàpp ñu leen, tëjuñu leen. Ñi boo leen joxee chef de l'opposition, ban njëriñ lañ la amoon ci réew mi? Waaw, wax ma tey bi nga amee opposition boobu ak tey, opposition bi lu ñu def loo xam ne askan wi gis nañ seen bopp ak i parti. Yéen don de ça mënoo leen ko, yéen mënoo leen ne kaay ñu set setal, yéen mënoo leen woote jàmm, yéen defoo leen vacances agricoles, yéen mënoo leen ne l'heure est grave, nous sommes en danger, kaay ñu dajaloo defar réew mi. Yéen daal leen ngeen di xool mooy musibay réew mi.
Baaxul.
Ah, moom lañ fi jëf de. Wax ma opposition bi ban acte lañ teg gungum ci réew mi askan wi saluer ko. Opposition bu lay ñaanal sa réew am inondation, xamuñu bu ñu jotee canal wala régal ñeme nañ see dugal pneu de fatt ko ndox bi bañ a dem. Man bi ma gisee opposition bi naan Cheikh Tidiane kaay sa nawet la di wane naan Touba dafa inondé, man laa pare si ñii, laa xam ne ñii nag bëgguñu ab réew. Amit ñii bi fi nguur gi toogee ba tey gisuma kujje bi acte bu ñu teg askan wi mën koo tàccu. Amul. Wax ma ban la. Amul. Ñoom daal leen la ñuy wër. Heure bu ñu xëyee sénégalais yi gën a nekk ci tolof tolof, heure bu ñu xëyee sénégalais yi gën a ndóol, heure bu ñu xëyee ñii bu ñu sañoon Ndakaaru dina taw a taw a taw a taw a taw a taw taw ba kenn du mën a xëy. 5 at ñu ne Diomaye ak Sonko la moo tax mu taw.
Le Sénégalais plus que fatigué.
Ñoom daal leen la ñu bëgg mooy sénégalais bi fatigué, sénégalais bi content jamais. Ñu ne la loolu mooy opposition. Am la Ousmane Sonko waxoon mooy lan la ñu def Yàlla ba mérité bii opposition. Amul.
Réew mi amul kujje. Heureusement ba ñu fi ne sax considéré ñu leen comme kujje. Dañ koo jëfewul. Amul acte bu ñu teg nga mën a saluer ne non, am nañ maanaam benn opposition bu responsable. Opposition boo xam ne ab ndaw buy góorgóorlu taali làmp, ñu ne ko kaay ñu bloqué marché bi ngir nga am yaa taal làmp. Opposition boo xam ne bu ñu demee di wuti ji koppar ngir def ko ci wàllum éducation, santé, élevage, ñu ne la déedéet, waroo dem, da ngaa war a toog ñu ndóol bu kenn baaxle. Opposition boo xam ne booy rationaliser les dépenses pour def dindi fi abri provisoire yi, ñu ne la déedéet, bàyyi fi abri provisoire yi, xale yi jaani di leen mat, reptile yi di ñëw foofu muy taw, école bi di teer dëgg gaaw a tëj. Opposition bi nga xam bi nga am mooy bu accident yi di bëri gën a gën a gën a am, ñu jug ne lan moo tax accident yi di bëri, Sonko ak Diomaye ñoo toog ci réew mi, jiguñu réew mi. Lii de mooy sa opposition bu réew. Man damaa bëgg rek nga waxal ma, waxal leen lu baax yow loo xam ci ñoom.
Ah déet, man kay wax dëgg
Non, mais mës nga au moins mës nga gis ñu def benn acte bu am solo nga saluer. Bougane na xamal nga ko lu baax xanaa. Waa léegi Thierno ban acte la teg nga mën a saluer? Ah, amet na doone ma opposition bi xamaloo leen dara de.
Ah, bu ma leen xamalee du tey du.
Waaw, léegi boo gisee
dresser les lauriers wala.
Déedéet, mais di nga xam ne kii teg na lu baax nga waxal ko. Yaa ngi xalaat sa xel ba sonn, di nga wër ba sonn doo gis. Loolay wax ji. Baaxuñu ci réew mi. Ki ne la bu ma amee majorité, bateau du daw, avion du daw, oto du daw, vélo sax du daw. Mooy moom dina góorgóorlu ba bloqué ba duñu fay salaire yi. Maanaam sénégalais leen ngeen war a comprendre, ñii toog tey naan leen askan wi dañuy dund lu metti, ñooñu ñoo bëggoon am doole ngir dundaloo leen lu metti. Bu ñu amoon doole dañ leen di bloqué assemblée ba askan wi dund lu metti. Ñoom loolu lañ amoon yéene. Léegi ginnaaw amuñu doole, comme dañ ne woon yéen boo leen ñu joxee rek ba ñu am majorité dinañ leen teg lu tar. Askan wi ne ñu ñun nag ku ñu teg jàmm la ñu wër. Léegi ñoom ñooy ñëwaat naan la askan wi dañoo nekk di dund lu tar. Dañ koo jëfewul, waxew ñu ko, doxew ñu ko, xamew ñu leen ko. Booy wër dëgg-dëgg ñu bañ réew mi, demal jàpp ñii. Esegum réew dong la ñuy wër dong. Ñooñu ñooy jóg tey naan la ay Moustapha Diakhaté, maanaam daal ñii daal Diomaye lañ bëgg daal, yére bi ñu ko solal pour nit ku nekk mën ko jox cër ñu simmi ko. Ñoom kay nañu wax ne nañ simmi mbubu président bi ñu saaga, moom loolu lañ bëgg. Lenn wóor na ma ne xam naa ne président bi bis bu jëlee décision dina doon ci décision yoo xam ne sénégalais loolu lañ doon xaar ci moom. Dina doon décision yoo xam ne sénégalais dinañ ci gis seen bopp. Loolu moom wóor na ma.
D'accord.
Léegi nag xeetu politique ak pression la ñuy teg. Ki war a jël moom jëlagul. Dem ngeen, toog ngeen, wax ngeen, toog leen ñëpp déglu ñu xool. Bu defee nag loo xam ne defuwul.
Bu defee ko loo utee la ngeen déggoo woon.
La ngeen déggoo woon, ñu ne ah lii ak lii ak lii ak lii kat déggoo woon nañ ko, lu tax mu jël lee ñu d'accord. Waaye li ngeen déggoowul moom nag mooy jël.
D'accord.
Te beneen ku demul woon nga teeloon boycotté décision bu ñu fi jël, boo fi waxee sax dañoo war a lijjanti seen mbir parce que demoo. Jërëjëf.
Jërëjëf Daouda, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yegg nañ ci càppandawal jotaay bi. Ñu ngi lay sant di la gërëm, gërëm également ñi ñu doon àndandool ñëpp, Serigne Gueye, Mor Der, Ariane, Mame Dior Sissoko, maa ngi lay nuyu également.